Daal di lay xam ne rek comme Moustapha Diakhaté di remercier ñëpp, mais quand même nee na bu consulter li nga xam ne nii moo di conscience am, dafa tranquille, donc il veut dire que il est innocent après quand même des jours en prison mu génn ci li nga xam ne nii moo di silence am.
Ndax alhamdulilah. Ñi ngi ma tuddal nii. Confirmé na li ma doon wax.
Micro, micro.
Ndax alhamdulilah. Damay sant Yàlla, xam lu tax? Li ma doon wax ci sa plateau fii, ne la kat ñii bu ñu génnee, ils vont marcher avec la tête haute. Dañuy siggi, dañuy xool askan bi. Xam lu tax? Jàppee wuñ leen yàkkataan, jàppee wuñ leen viol, jàppee wuñ leen agression, jàppee wuñ leen jaay drogue, jàppee wuñ leen jaay yàmba. Déedéet, dañoo taxaw dong wala toogoon di wax seen xalaat wala di wax ni lii moo wala defar réew mi. Ñu ne dinañ leen effacer. Dieu m'a donné raison. Ne woon naa la ñoom bu ñu génnee dañuy génn siggi. Tey Bachir Fofana du dox ci mbedd bi ba sëgg.
Déedéet.
Ñu ne conscience tranquille la àndal.
Maa la ko moom laa lay wax, moom la ma confirmer li ma waxoon. Waxoon naa ko, def naa sax vidéo ci sama page TikTok ak sama page Facebook ne Bachir Fofana bu génnee, il va marcher avec la tête haute. Amul lu ñu ko tuumaal loo xamante ni Sénégalais dañ koy jéppee. Déedéet, il parlait pour les Sénégalais. Te bu ko neexoon, Bachir Fofana bërki démb wala bërkaati démb fii la ñu fekk ki fi nekk l'actuel premier ministre taggu ko fii ne ci moom la jëlee information wala ci moom la déggee ni lii li ñu wax ni ba dëggal ko. Kooku tey nga ci sa biir magistère lañ ko jàppee. Kon kooku bu génnee du fier ci boppam.
Ankay.
Bachir Fofana, man gëm naa ni te waaw, gëm naa ko sax te looloo am. Parce que bi ma jàkkaarloog Barthélémy Dias laaj ko. Bi mu génnee dama ne ko: ni nga gisee sama gars yi ñu nekkoon ci kaso bi, nu ñu mel? Mu ne ma ñu ngi à l'aise. Ma ne leen, ma ne ko lu tax ñu nekk à l'aise? Mu ne ma parce que li ñu leen jàppee defuñ ci dërëm. Bachir Fofana boo ko gisee mi ngi woon à l'aise. Moustapha Diakhaté mi ngi woon à l'aise. Ba ci kii nga xamante ni amaana feebar na. Farba Ngom. Farba Ngom lu mu feebar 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 mu ngi dëgërlu. Parce que lépp acharnement la. Gis nga bu ñu la tegee tort, da nga xam ne tort bi ñu lay teg nii defoo ci dara, parce que démb dañ la menacé woon wala démb ki la doon menacé dalaa jéppi woon, ba tey moom bu la tëjee kaso bi ci lay mën a kontaan. Ñoom nag ci loolu la ñuy doxalee. Ndax loolu warul bett kenn. Gis nga boo nekkee nit, nekk nit ku normal, nekk nit ku nite, da ngay gis gars yi bu ñu tëjee nit, buñ amaana tey ñu tëj élément bar ci kaso bi, ñoom ñuy jubilé. Di kontaan, di bëgg. Yow sa noon sax, sa noon boo nekkee nit quoi, boo nekkee xolub yër borom xolub yërmande, nga ne kat jàpp nañ sama noon sax, di nga ne ah ay waay jaru ko woon, dinaa am benn retenue bi, dinaa am benn taxawaay bi, parce que àdduna léppay jeex. Kaso bi boo ko dencee nit wa da nga war a ragal yow, bu fekkee nit nga yow, bu fekkee ku normal nga. Mais ñoom dañuy jubilé ci doomu aadama bu nekk ci kaso bi.
Bu nekk ci naqar.
Naqar ak kaso, kaso moom dara ëpp ko naqar, waaye suñu gars yi ay jàmbaar lañ, ñu ngi ci kaso bi te ñu ngi xaar incha Allahu rabbi. Ñu ngi wax ni Bachir Fofana, welcome ci sa famille. Moustapha Diakhaté, suñu papa boobu, welcome ci sa famille, ci famille dëgg bi.
Moom annoncé na sax conférence de presse moom Moustapha Diakhaté.
Xoola, démb laa ko wax, wallaay démb. Xoola, samay copains ñu ngi toog, bi ma ne Moustapha Diakhaté génn na, may leen billaahi léegi mu génne ko, léegi mu def conférence de presse.
Wax na ko depuis barki démb.
Maa la ko wax.
Mercredi.
Te xoola, gisuma ko man, gisuma ko, dégguma ko. May leen léegi mu def conférence de presse parce que ragalul. May leen welcome te maa ngi xaar ak Jibi Ndiaye. Bu ñu koy fàtte, Jibi Ndiaye génn na tamit.
NFA.
NFA. Welcome aussi Jibi Ndiaye. Li ñu ko jàppee woon, Jibi Ndiaye daa dem.
Doy na waar.
Procureur la, nee na procureur day liggéeyal kii.
Cyber, non, cybercriminalité la dem. Te moom moo porté plainte. Moom moo porté plainte. Déggoo ma de. Jibi Ndiaye moo porté plainte, dem cybercriminalité ne baal naa ki ma doon porté plainte parce que sama élève la. Moo lay wan ni ñun am nañ xolu yërmande, ñun opposition bi ak ñoo baax. Jibi Ndiaye ne baal naa ko. Léegi bi mu ñibbi la ko am na ku la soxla ci kaw. Mu yëg ci kaw noonu lañ gëj a gis Jibi Ndiaye, nekk jàll nañ ko.
Nee nañ waaw, mais buñ koy àtte loolu la ñu wax.
Léegi tey génn na.
Loolu la procureur juge wax.
Bi ci topp nag moom laa lay wax.
Suñuy dossier.
Assane Diouf ñu ngi koy xaar le 7. Incha Allah day génn, ah normalement, ah bien sûr day génn.
Loolu lañu koy ñaanal.
Non, day génn par force.
En tout cas, bu nekkee juge bi ci réquisitoire bi la taxaw, day génn muy 6 mois.
Parce que procureur Bien sûr day génn. Procureur dafa ne 6 mois la ko laaj. 2 ans, 2 ans 6 mois. Assane Diouf tëdd na lu ëpp 6 mois.
6 mois.
Kon le 7 day génn. Ak nag di xaar Badara Gadiaga. Di xaar, xaaral ma rek, gis nga ndaag li may wax ni dafa am solo. Di xaar Badara Gadiaga, waaw, di xaar Badara Gadiaga, di xaar Abdou Nguer, di xaar Lat Diop. Xam lu tax dañoo bàyyi ñu doy waar, ñu bëggoon yàq réew mi, ñu bàyyi leen ñu ñibbi? Xam lu tax? Xam nga kan la?
Muy kan?
Ana ndey lëndëm taxawul fii ne nañ dem taal TFM. Même bu la Bouba Ndour baalee, dañ laa war a téye ci kaso bi, parce que incitation nga def à la violence. Kaay dem ñu taali, kaay dem ñu xeexi. Am sa beneen njoñ bu ñëw indi ay sikkimam mel ni Kocc. Kocc daa am sikkim, man sama sikkim sax léegi mu wat ko. Mu ñëw taxaw tamit ne man tamit li mu wax laay wax, damay dem taali ko. Après mu ñëwaat ne non, damay baaloo àq, ñu bàyyi ko mu dem. Am ku taxaw saaga le président de la République, kooku du ma ko tudd mukk, parce que xam na ma, xam naa ko, xam na man li ma xeexal sama réew. Moo tax doo mës a dégg mu wax sama tur, wala su koy wax ni sax da koy day jéem a cof. Taxaw génn, ñu dugal ko ci biir kaso bi, mu dof doflu ba génn. Am keneen kuy taxawaalu jamono ji, jàppoon nañ ko. Lu mu waxoon, dafa am suñu benn leader bu ñuy jox 5000 5000 ñu dem taal yi. Ñoom ñu ngi taxawaalu ci mbedd ba tey. Demoon ba Touba tamit ne ñoo doon fatt tuyau yi, ba tey ñu ngi circuler ci alentour yi, di dox seeni dox, di saaga ay doomu aadama, di saaga doomu aadama njoñ yi. Démb rek gis naa fi kii nu mu tuddati, waa ji waay Tunkara, suñu confrère boobu noonu taxaw wax xalaatam, waa ji tudd baayam.
Jërëjëf.
Anam ana procureur?
Ku tudd baayam ci télé bi?
Booy bu dof boobu mooy booy bu dof bi. Xam nga ñoom ñooy kër dof yi. Xam nga ñoom dañoo jiiñ Sen TV kër dof yi. Ñoom ñooy kër dof yi, ndax ñoom ku ci jàpp kaso ñu ne daa dof.
Dëgg la.
Génnee la. Xam nga ñoom ñooy kër dof yi. Tunkara démb mu tudd ba tudd baayam. Wallaay azim, comme ni nga ko defee woon ci Barthélémy Dias, tudd ba tudd baayu Barthélémy Dias. Mais nag du ñu bett, parce que ñoom ki lañ jiite moo taxaw fii ci ab élection, taxaw nga war a wax xam-xam, war a wax idée, war a wax justice.
Ngay Tudd bàyyi jàmbur.
Nga tudd baayu jàmbur ba naan sax dañu dem këram inciter à la violence.
Man de Man Tunkara, li ma koy conseillé, bu mu ko naqari, parce que ku respecté sa baay doo tudd bàyyi jàmbur ah.
Noonu. Waaw, nga gis ñu koy layal. Léegi nag jamono jooju noonu moo tax xaaral ma tëj ko.
Aca daani la foofu si.
Suñu ay frère la ñu jàpp. Ci jamono jooju noonu nga bàyyi ñooñu ñuy circuler, yaa ngi jàpp Badara Gadiaga di ko jiiñ 9 millions bu mu taalee réew mi.
C'est grave, xeeb nañu sax nag.
9 millions buy taalee, 9 millions buy taal réew. Kon yow dese la yoo xam sa compte am na 100 millions. Laa war a jàpp si de.
Déggal. Merci Élément.
Non, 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 xaaral rek ma wax la. Abdou Nguer bi nga jiiñ diffusion de fausses nouvelles. Ñooñu li ñu def moo gën a garaaw fuuf li Abdou Nguer def. Abdou Nguer deful dara. Abdou Nguer benn crime la def, muy wax xalaatam, di conscientiser ñi nga ñi comprendrewul. Tey nga jàpp leen, tëj leen ci kaso bi. Mais ñooñu, procureur, bu fekkee ni gëm nga Yàlla, bu fekkee ni gëm nga ni ëllëg dañ lay àtte, bàyyil ñooñu ñibbi, parce que politique jaru ko, Ousmane Sonko jaru ko, Diomaye Faye jaru ko, dara jaru ko. Xam nga loo war a def? Gëm atte ci sa aqulaay taala, atte ci sa diggante ak sa nit. Ne kat nag ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ku def daan ko, ku saaga daan ko. Mais ñii saagawuñu, bàyyi leen ñu génn te xam ni tooñu ñu réew mi. Lu leen yoon may la ñuy def, muy opposé wu, te opposition du crime, liberté d'expression du crime, encore une fois.
Merci.
Voilà.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal.
Bon, li may wax, li ma koy wax rek, li ma koy wax ne ko man Tunkara ak ku mel ni Tunkara.